Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seen ànd ak ANACIM, di am mbégte lool teew fii ngir dëgtal leen li di xibaaru jaww ji. Yendoo nañ nag asamaan boo xamante ne xaw na dal, xawoon na dal ci yenn gox-goxaan yu bëri ba mu des bët saalumu réew mi. Foofu noonu ay taw lañ fa nemmeeku woon ci digg bëccëg bi. Mu ngi noonu, ñu am temps boo xamante ne dafa nar a dal ci xaaju bët gànnaar bi, dinañ ko gis léegi. Mais laata loolu rek, nataal satellite bi moom la ñuy tijjee, mu wan ñu niir yi fu ñu féetee fi mu toll ni. Gis ngeen ko ca bët saalumu réew mi, ñu ngi fay am ay niir yoo xamante ne ñu ngi fa fas yéene teew. Li si des moom niir yu oyof la ñuy am ci guddi gi, nar a féetee ca bët gànnaaru réew mi. Ñu xool ko léegi léegi nii. Mi ngi noonu, niir yaa ngi nii, fa mu gën a takkoo ca Kédougou lay doon, ànd ak taw boo xamante ne mën na indi ay dënnu. Li si des Mbour, Dakar, Thiès, gis ngeen niir yi commencé na changer, coppite am na tuuti ci couleuru niir yi, moo leen di wax ni que risque taw bi dafay faible daal. Li si des tekkaaral bi ñu am ko diggante Kaffrine wala fu mel ni Kaolack, Diourbel, Fatick, Louga, Linguère, Podor, Saint-Louis, Matam ak Bakel. Ci guddi gi asamaan boo xamante ne narul set huit, mais dinañ mën a nemmeeku biddéew yi ci asamaan si. Température yi nag ñoom ñu ngi toll ci 20 degré ak 3 fu mel ni Kolda ak diwaanu Kédougou. Bu ñu demee ba ci digg réew mi moom dinañ fa am 25 degré. Bëri na fa diggante Kaffrine, Fatick wala Louga. Température yi gën a kawe nag ñu am ko ca frontière ba moom Podor dina am 27 degré, 28 degré, température bi gën a bëri doole moom ca Matam lay doon. Mi ngi noonu, ñu dem xool ji bëccëg bi transition bi naka lay demee. Gis ngeen niir yi changé nañ couleur, ñuulatul léegi, niir yu xaw a gën a oyof la ñuy am, donc chance de pluie bi dafay gën a wàññeeku. Gis ngeen jant bi ni mu nar a fësee suba ci bëccëg incha allah si li ëpp ci réew mi daanaka tollu tamit ci température yi 33 degré ca bët Saalum ba tey ci digg bi 36 degré. Li si ëpp température nag bi gën a néew doole ba Dakar lay doon ci digg bëccëg bi, ñu ngi xaarandi 31 degré. Podor 40 degré lay nara yendoo tamit. Fan yi yëpp dafay xaw a tàng, donc seen bouteille ndox yi ngeen bañ ko fàtte, di sol tamit ay yére coton yu oyof, dinañu dimbali bu baax a baax. Ci tënk rek, ab tekkaaral ci phase boobu lañ jëm fii ak dimanche ci guddi incha allah, mais début de soirée dimanche bi dinañ commencé am tuuti perturbation yoo xamante ne dañuy jugee ci penku réew mi. Mu ngi noonu, fii lañ koy yemale, ñu jeexalee ko suñu nataal bii nga xamante ne moo ñuy wan taw yi fu mu toll par rapport ak li ñu tàmmoon di am ci moyenne bi. Gis ngeen li nga xamante ne moo verte, comme ni ma leen koy wone chaque vendredi, mooy situation bi, maanaam li ñuy am ci taw dafa gën, dafa ëpp, excédentaire noonu lañ koy waxee, diggante Louga wala fu mel ni Saint-Louis ak Diourbel itam. Li nga xamante ne mooy li weex li mooy situation bi, li ñu jotagum ci taw fi mu toll nii dafa c'est normal ak moyenne bi ñu calculer. Li marron li nag dañuy xool boori Koungheul wala fu mel ni Matam, pratiquement dinañ fa am situation boo xamante ne dafa nekk déficitaire, donc c'est-à-dire déficitaire pardon, dafa néew doole par rapport ak d'habitude. Fii lañ koy yemale mbokk yi, ngeen woy di topp météo bi, les informations ci week-end bi incha allah, ngeen xool jaww ji liñ ci prévoir suñu prévisionniste yi. Chaîne météo bi nga xamante ne mi ngi nekk ci WhatsApp bi, mën ngeen ko topp, c'est mise à jour très très régulièrement. Comme ni ma leen ko waxee ci bëccëg rek, lu ci fës rek, lu ci nar a bees rek, dañ leen ko fay dugalal, ngeen mën di ko topp. Di leen ñaanal guddik jàmm, Yàlla defal leen jàmm, et puis man dinaa fi teewaat incha allah ci ay fan yu néew a néew. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci seen kóolute.